Rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, sayyidina wa mawlana Muhammadin, markazi anwaarihi wa manba'i asraarihi, wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek di wéttalikoo leer ak jamono, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur, ci seeni jëmm, ci seeni sant. Nuyu leen juróomi baat yi làmboo jàmm, làmboo barke, làmboo yërmande Yàlla ju amul àpp. Di ñaan ci baax ak Yàlla ak yërmande Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi ko Yàlla tànk. Yàlla na Yàlla sotti jàmm jooja ak barke booba ak yërmande jooja ci seeni jëmm, sotti ko ci suñuy jëmm, sotti ko ci seeni njaboot, sotti ko ci suñuy njaboot, waaye sotti ko tamit ci seeni palaas yi ngeen dëkkee ak yi ngeen di liggéeyee. Loolu Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barkeeb an-nidaa'u taasi' wa arbaun, muy xooteeb Yàlla bi ci téeréem bu màgg bi, muy xoo jaamam yu màgg yile ci 49eeli woote ak juróom-ñeent. Sama borom di ca wax ne: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum fi'atan fasbutu waskuru llaha kathiran la'allakum tuflihuna wa atiu llaha wa rasulahu wa la tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Ayaat la yoo xam ne dafay ñaax saxaaba yi, di ñaax jullit ñi ci ñi bañ a daw ci xare. Ngànnaay gi gën a am doole, gën a efficace ci xare, mooy am fit. Waaye boo doon dem ci xare, ngànnaayoo ngànnaay yi gën a baax, te fekk na ngànnaayuloo fit, doo ci génn. Waaye bu la fit gungee ci guerre, loolu mun na laa dimbale nga gañe guerre ba, am ca victoire boo xam ne bu kawe la. Moo tax sama borom wax saxaaba yi, wax jullit ñi ne su ngeen dajee teeg kuréel bu mën a doon buy xeex ak yéen pour saboter seen diine, li ma leen di njëkk digal daal mooy na ngeen sax, bu leen daw. Moo tax mu ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, iza laqitum fi'atan, bu ngeen dajee kuréel ya, moo xam kuréelu yahuud ya la, moo xam kuréelu nasaraan ya la, moo xam kuréelu mushrikiina ya la, moo xam kuréelu kuffaar ya la, ak ñeneen ñu dul ñoom, ñi bëgg a saboote seen diine, li ma leen di njëkk a sant mooy fasbutu rek, na ngeen sax, bu leen daw. Fasbutu, na ngeen dëgër. Fasbutu, na ngeen am jom, def ko muy seen ab ngànnaay ngeen yóbbuloo ci xare bi. Waaye nag su ngeen bëggee gañe victoire ba, bu ngeen nekkee ci biir xare ba, dee leen wéttalikoo Yàlla di ko tudd. Moo tax mu tofal ca waskurullaha kasiran. Bëgg nañ tudd Yàlla ci barab yu ne, waaye gën nañ koo bëgg ku ko tudd ci guerre. Booy xeex, xeex ba di métti, ngay wax laa ilaha illa allahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama.
Loolu dafa lay jox force, dafa lay dolli fit, dafa lay gën a dolli jom. Da ngay yëg ne maa ngi wéttalikoo ki am doole, ki mën a maye ndam. Yàlla ne leer na ma nàññi ci ñaar yi ma digal leen, te mooy bañ a daw tey tudd sama tur wi. Su ngeen ko defee leer na ma nàññi ne la'allakum tuflihuna, kon de amul benn sikk, leer na nàññi ne kon yéen da ngeen gañe. Leer na ma nàññi tamit ni ngeen di gañee fii ci àdduna, noonu ngeen di texee ëllëg tamit ci àllaaxira. Waaye ba tey wa atiiu llaha wa rasulahu, na ngeen topp ndigalal Yàlla, topp ndigalal yonent bi lim leen di digal ci guerre bi. Kenn ku ne fu mu la taxawloo da nga fa taxaw, kenn ku ne lum la def loo da nga ko def. Booy man bu ca yokk bu ca wàññi, ndax moom xam na la ca kanam te fekk yéen xamu leen ko, xam na li nëbbu ci biir guerre bi te fekk yéen xamu leen ko. Moo tax keroog ba ngeen xuuteeg moom ca Uhud, ñoom jëloon ne leen yéen a nekk rumaat yi war a sànni, yéen a ñu war a défendre, yéeg leen ci kaw doj yi, lu mbir mi métti métti bu maanaam ci ñun bu leen wàcc, lu mbir mi neex neex ci ñun bu leen wàcc. Ba mbir ma neexee ñi wàcc rek, xéeféer ya wër leen ndomba, xaw leen a jeexal rey ci ñoom lu mat 70. Mu ne tamit bokk na ci li ma leen di tere, wala tanaasaxu, bu leen di xëccoo ay mbooloo. Dañoo war a am kilifa, war a déglu seen kilifa, lu mu leen digal ñi def ko, lu mu leen tere ñi bàyyi ko. Waaye mbooloo li mu bëri bëri, bu ñu amul leader duñ dem mukk. Waaye bu ñu dégloo seen leader bi mat leader, bu waxee kenn bañ faa nekk di ko commentaire, kenn bañ faa nekk tamit naan am naa ci xalaat, kenn bañ faa nekk naan noon lii lañ war a def. Su boobaa bu ngeen ko defee rek fa tafsalu, sikk amul ne da ngeen yonjox, da ngeen échec. Te su boobaa wa tadhaba rihukum, seen force day mujj dem. Kon nag bàyyi leen xëccoo, xëccoo dafay yàq mbooloo, xëccoo dafay ñaawal ak ànd, xëccoo dafay waral échec ñi nga xam ne ñoo song dara. Waaye suñ jamono ji li ko yàq lépp mooy wax rek, wax ju ëpp jëf, résultat du am ba yowmal qiyaam. Waaye suñ góorgóorlu woon ba jëf ji ëpp wax ji, kon fuñ bëgg a yegg dañ fa yegg. Moo tax damay wax toujours ne liñ ëppale ci wax nañ ko wàññi, yokk ko ci liñ manqué le ci jëf, ndax fiñ jëm ñu yegg fa. Waaye ci jamono ku la mujj a juddu gën laa bari wax, ku la mujj a juddu gën laa bari wax. Wax rek lañ la nit ñi tànn bañ a jëf. Waaye da nga gis ku wax ba wax lu fees ay paani paan te mënul jëf lu fees benn kaasu ataaya. Foofu kon maanaam njariñ du fa am, résultat du fa am. Yàlla ne wasbiru, sax leen dàkk ci muñ, ndax man Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, maa saabirina, ànd naag way muñ ña ci ndimbalam, ànd naag way muñ ña tamit tabaarakallaahu ci may leen ndam. Kon gis nga ko, aayaat yaa ngoog, booleem lu jub lu jëm ci wàllu guerre, tere nalaw àdduna bi lëmbee ko lépp. Yàlla tënk na mbiram guerre ak li ci aju lépp ci ñaari aaya. Nga xam ne guerre kat yu jël ndigle yi yóbbu ko ca guerre ba, la mu ci tere ñi moytandiku ko, lu ñu tuuti tuuti danañu am victoire. Waaye lii mu digal ñu ko, buñ ko defut, li mu ñu tere bàyyiwuñ ko, lu ñu bari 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 defet dong la ñu jëlee ca guerre ba. Waaye man nga ko gën a yaatal. Buñ ne guerre nag mooy lépp loo jaamaarloo rek mu mën a bijji njariñal àdduna, mën a bijji njariñal àllaaxira. Su boobaa képp ku ca duggee ni Yàlla digalee nii, bi ci njëkk mooy nga jël fit def ko muy sa yóbbal. Ñaareel bi, Yàlla mi la geerloo bu ko baxi gannaaw, foo tollu dee ko tudd. Ñetteel bi mooy seen leader bi di seen njiit nekk général bi, fu mu leen joxoñ ngeen dagg ko, fu mu leen taxawloo ngeen taxaw fa, bu leen xëccoo ci ay kàddu, ñi ne lii la ñuy def, ñi ne lële la ñuy def, ngeen boole ko muñ. Yii ñeent ku ca ne boo doon xeex ak àdduna bi sax Yàlla dimbali la. Waaye lii ñeent Yàlla digle ko, ku ko wan gannaaw boo doon àdduna bi yëpp Xeex ak juróomi nit tamit ñu gañe la, ndax saa yoo xëccoo ci seen biir, yéen ci seen bopp yéen a ngi xeex ak lu leen di xeex ci seen biir te fekk yëgu leen ko. Loolu ngeen war a gañe, fexe ba bennoo bala ngeen a jaamaarloog seen noon yi. Kon aayaat yi ala kulli xaal toll nañ ci jamonoy guerre, àdduna bi yépp foo ca dem ñaareel ma ngay takk. Américains yi gëm guerre, ku sëqal ñu ne nañ ko duma. Naka noonu suñ mbokki naar yi gëm guerre, ku maanaam ne ñun duñ dañ di bañ ba ñuy sàngoo suuf. Ñu jël africains yi di leen sookale, ñi xeex ñi leen di jaayi ngànnaay, di dund ci seen kaw te duñ ko yëg. Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne guerre leen teree nelaw, jox naa leen ñeenti yóbbal yoo xam ne ku ko jël muy sa ngànnaay ci guerre, loo dugg danga ca génn. Moo tax alquran téeréeb lépp la, bu àddoo ci wàllu guerre nga ne moom rekk la xam, moo ko tax a jóg. Bu àddoo ci wàllu médecine nga ne médecine rekk la xam, moo ko tax a jóg. Bu àddoo ci wàllu social nga ne téere bi amul morom, social rekk a ko tax a jóg. Waaye bu àddoo ci wàllu science, lu science daw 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 daw, fekk na alquran nang ca kanamam di ko xaar. Lu mu wérle rek alquran fekk trouvé na ko. Waaye lu science trouvé bu wérut du dëppook alquran, waaye bu wéree rek dëppook alquran, fekk waxoon na ko bu yàgg. Ñoom ñi nekk fi naan trouvé nañ lu bees, ndeke trouvé wuñ tus. Lii ñuy wax bi ko alquran waxee li ëpp na 1400 demeet. Kon gis nga Yàlla ni mu traité guerre ci aayaat yu gàtt yi ak lim ci wax ak lim ko matalee. Gis nga aaya ji di yaa ayyuha ji moo mujj ci yaa ayyuha yi nekk ci suratul Anfaal. Mu mel ni nim tijjee woon aaya bi, nim tijjee woon saar wi ci yaa ayyuha jëm ci njëkk a wax, moom la ko tëjaatee tamit ci yaa ayyuha ji ca mujj. Yaa ayyuha jim njëkkoon a wax ci Lanfaal moo doon ne bu ngeen dajee xéeféer yi, waay waay bu leen daw, jël leen seen fit wi ngeen takk ko def ko muy seen yóbbal. Foofa iza laqitum la waxoon ne yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum alladina kafaru saxfan fala tuwalluhumul adbaara. Fii tamit mu tëjee ko ne yaa ayyuha alladina amanu iza laqitum fi'atan kon fasbutu. Kenn du Yàlla, lim ko tëjee woon rek moom la ko tëjee xat. Kon aaya jàngo di sàkku xam fit ci bañ a daw, waaye booy xeex ak mbooloo luñ bari bari boole koog ami ngànnaay, buñ xasee daw kay dara desatu fa, jeex na. Daw kay mooy jeexal guerre, waaye guerre moom fekk ña ñuy guerre ak ña nga tax na ñu taxaw riposte bañ a daw, xeex ba jeexagut. Waaye bu daw xasee am rek xeex ba jeex na. Moo tax lislaam jël daw ci xare mu bokk ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci bàkkaar yi, Yàlla dugal ko ci kabaa'ir yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci mubiqaat yi. Léegi-léegi da nga ko fekk ci muxbitaat yi, muy sippi jëf ju baax. Soo demee da nga ca fekk daw ci guerre. Boo xas def li nga njëkkoon a am ci lu baax lépp dafay mujj yàqu. Waaye bokk na ci juróom-ñaar yi bàkkaar yoo xam ne dafay alak boromam, dana ko alak fii ci àdduna ba ñëpp yërëm ko, mu door koo alak ëllëg ci àllaaxira, dugal ko safara. Si ijtanibu sab'al mubiqaat: ashirka billahi wa sihra wa qatla nafsi allati harrama laa illaa bil haqq wa akla riba wa akla maalal yatim wa tawalla yawma sahfi. Da ko ci fekk. Kon daw ci guerre bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax ab jullit bu ko ñaari xéeféer songee amul droit daw. Bu dawee rek am na bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi. Waaye nag bu ko ñetti xéeféer songee su ko neexee daw, waaye ñaar lañ daal jarul daw. Ndax yow sa jëmm ji jëmm la, sa gëm Yàlla gi jëmm la. Li ngay xeex tabaarakallaahu danga ci am yaakaar gu mat sëkk, bu leer naññ ne boo ca dee dem aljana. Loolu nag ci boppam yaakaar rek jëmmi boppam la. Kee nag la muy xeex dara lu leer amut ca, Bakkanam dong la ca topp ak maanaam ak jombalu jaahiliya moo ko ca dugal. Yéen ñaar du leen benn. Moo tax moom jenn jëmmam ji sax matul jëmm. Yow nag sa jëmm ji jëmm la, waaye sa yaakaar bu rëy googu ga tax ngay geer, moom tamit jëmmi boppam la. Kon daw ci xare ngoog, sama borom bañ na ko. Bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi. Su ko defee nag, li mu daanee aaya ji rek war naa tax ku dugg ci guerre di jullit waroo daw. Mooy ne man Yàlla ànd naag way muñ yi. Ku Yàlla ànd ak yow, foo daw jëm? Wasbiru inna Allaha maa saabirina. Foo jëm? Kon jëratu ko. Te gis nga xukuumaat yi ak duwal yi actuellement ñi ngi fere alal ju bari ci xadu ay ngànnaay yu bees, jublu ci di xeex, te li ñuy xeex sans préciser dara leeru ca. Mën a dundale ci ngànnaay, mën a dundale ci ay soldaar luñ mënul ci ñam pour nit ñi lekk, mënuñ ko ci def ko ci ndox mi pour nit ñi naan ko, mënuñ ko ci investir ko ci wàllu garab yi pour nit ñi fajoo ko, mënuñ ko ci investir ko ci wàllu social, nit ñi mën a génn ci jafe-jafe yi ñuy dund. Waaye liñ man ci jënd ay chars de combat ak ay ngànnaay yu efficace ak ay mbubbi koŋ ak ay tabax ay maanaam tataak, tabax maanaam ay yenn place yi sécurité yi, yooyu pour di guerre rek tax leen a jug, ñu ciy fere ay milliards yi milliards yi milliards. Billaahi, suñ ko fere woon ci sabax jàmm jeex, guerre jeex fi. Loola ñëpp buñ ko fere woon ci ñu feebar, kon maanaam maladie danañ wàññeeku. Suñ ko fere woon ci wàllu lekk ak naan, wallaahi xiif jeex fi. Suñ ko fere woon ci wàllu tabax, kon amatul benn jëmm joo gis kuy dox ko amul logement. Kon waaye yëpp ñu ngi ko ciy def rek, luñ sëqale rek bu guerre bi ñëwee rek xuuf ko. Ñun nag africains yi ñoo ci gën a perte, dañuy sookale rek, ñiy xeex ci suñ biir di rayante, suñ population bi gën di wàññeeku. Tabaarakallaahu, ñu ñuy jaay seen ngànnaay ya. Bu mbir mi demee ba tàng, ñi wàccee seeni soldaar yi fii, ñi nekk fi di moy Yàlla, ji tëddee jigéen ñu sàggan ñi, yàq culture xale yi, wàcce ci réew ma, yàq fa loo xam ne ay téeméeri téeméeri at kenn mënu koo defar. Bañ jàpp ne fu ma ni nag mbir ma tegu naat na ci yoon, ñu taxalaat seen avion yi dem. Buñ ca toogaatee benn régime ñaar, balaa amaat guerre ñëwaat, ñu nekkaat ca loola. Loolu rek ñun te duñ ci xeewu mukk, te ñoom ñoo ñuy sookale ngir mën a jaay seen ngànnaay yi. Xam nga ne loolu musiba mun koo paase, musiba mun koo paase. Li ñu dal kenn xamul lan la. Yàlla ne yéen jullit ñi, takk leen seen fit yi, bu leen ragal yahuud yi. Lu Yàlla bind, yahuud moo ci gën a ragal. Lu ko waral, dañoo gëm dund. Koo gis mu gëm dund du am fit. Dundam googu mu gëm moo koy teree joxe fit ngir dee. Moo tax Yàlla ne danaa leen jox, wax leen kuréeli kuréel par kuréel, ndax fi asal laa wax nakkiiraal ko. Yahuud yi dugg nañ, nasaraan yi dugg nañ, kuffaar yi dugg nañ, musrikuuna yi dugg nañ. Kenn ku de ci ñoom dinaa leen wane point faible am, ba bu leen ko ragalati. Bu ngeen di xeex, takk leen seen fit yi, bu ngeen dawut yéen a leen di gañe. Yahuud yi, lu Yàlla bind ñoo ci gën a ragal. Moo tax ñi rëy làmmiñ, foo fekk waxkat ñaareel du nekk jëfkat. Xuppe rek lañ man ak di tëkku, waaye ay yambar lañu. Yàlla wax na ko ci Alquran, lu leen tax a nekk yambar, dañoo nekk ñu gëm dund, te nit bu gëmee dund rek du gëm xeex. Moo tax Yàlla ne wala tajidannahum ahrasa nnaasi ala xayaatin, ala xayaatin, maanaam wa min alladina ashraku yawaddu ahaduhum law yuammaru alfa sanatin wa ma huwa bi musaxsihi min al azabi an yuammara. Suratu Baqara, aya 96. Yàlla nee na mbindeefi Yàlla yépp, yahuud yi ñoo ci gën a gëm dund, ñoo ko gën a gëm sax musrikuuna yi amul diine. Ndax kenn ci ñoom dana ngéeju ñi dundal ko junnee xat, mu nekk fi di dund rek, di lekk ceeb, di dox, di taxawaalu, di wax rek.
Yàlla nee na dund 1000 at lu tax mu soril ko safara, bu dee rek dem ci buggalam Yàlla ma. Kon foo fekk koo xam ne wal xariisu alal xayaat, foo ko fekk jubbaanun lay doon, wa maanaam wa baxiilun wa zalilun. Foo fekk nit ku gëm dund, naanaam toilette nekk góor ak toilette, maa la ko wax, tàppet lay doon, ku nay lay doon, ku torox lay doon. Li lay xamal seen ak mbon ak seen ak ragal, keroog ba yonentu Yàlla Muusa proposé leen ñu dem xeex ak jabaabirata yi, ñoom yahuud yi, luñ ko wax: inna lan nadxulaha abadan maa daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaaciduna. Maayida aaya 24. Ñu ne yow Muusa, duñ dugg, waxuñ lam de, lan lañ wax. Nga xam ne xarfu nafiyin la, waaye la muy dàq tamit dafa koy daqetal. Xaraf la woo xam ne la muy dàq dafa koy nasab, bu duggee ci mudaari wax nasab ko, waaye la muy dàq dafa koy daqetal ne du xam mukk. Moo tax mu ne ko duñ dugg ca dëkk ba mukk. Lan nadxulaha doy na. Yàlla nag gën koo firndeel seen ak tàppet ne abadan, mais bu andi wutoon abadan sax dañ ci déggee ne abadan, waaye mu andi ko ca ngir gën a firndeel seen ak tàppet. Waaye ñu mu tofal ca ne maa daamu fiha, feek gaa yooyu ñu war a xeex ak ña nga ca biir dëkk ba, xanaa keneen ay dem, waaye ñun duñ dem fenn. Waaw, ku war a xeex nag sa bàyyi woo xel dajee ki ngay xeex ak kañ ngay xeex, xeex du am. Te lu ko waral lépp tàppet. Ñu wax Moussa ne ko bu la ko mbir mi jaralee daal, fashab anta wa rabbuka, demal nga xeexi yaag sa mag ji, demal yow yaag sa mag ji Haaruna. Boo demee fa qaatilaa ngeen xeex, waaye li wér te wóor daal, innaa naka ñun qaa'iduuna way jékki lañ haahunaa fii, fenn lañ dem. Yow nag bu la mbir mi soofee mbaa mbir mi naqari la, takkal say bagaas yaag sa mag ji Haaruna ngeen dem xeexi, mais ñun demuñ. Bu la neexee nga ne ko fadhhab, demal, anta yow laa wax, mu nekk ta'kiid ci anta ji nga xam ne moom la nëbbu, waaye nag wa rabbuka, yaag sa borom, dem leen ngeen xeexi. Yaa wax ne sa borom la yónni, demal nga ànd ak sa borom fa qaatilaa. Bu la neexee nga firay ko fadhhab, demal, anta yow laa wax, mu nëbbu anta ji ba tey, te nag wa rabbuka, mbir moomu sa borom dana la dimbale bu ngeen demee yéen ñaar nag fa qaatilaa. Li wér te wóor, inna haahuna qaa'iduuna, ñun daal fenn lañ demut. Kon ñaari aayaat yile ak yu mel ni moom dafay tegtale yahud yi tàppet gi ñu tàppet. Lu Yàlla bind yahud yi ñoo ci gën a ragal. Dana ko wax feneen sax: law yajiduuna maljaan aw maxaaratin aw mudxalan la wallaw ilayhi wa hum yajmahuun. Wallaahi buñ doon bëggee xeex, bu ñuy bëgg a xeex ak yow, bu ñu xamoon ni xuntu wala ñu xamee tata yuñ mën a daw pour nëbbatu ca, danañ dem dugg ca. Ay ragalkat lañ, wax rek lañ man, waaye saa yoo dajeeg ñoom duma leen. Moo tax yonent bi yàgg naa duma yahud yi te Banu Qurayza sax, Banu Nadir, Banu Lixyaan, Banu Qaynuqaa ak yeneen yépp, yahud yi ci kaw suuf yépp, yonent bi mujj nañ xalak ci jamonoom. Ba léegi mer moomu lañ ko dencal ñoom yahud yi ne yàgg yàgg danañ allié dem toji Madinatul Munawwara, seen dëkki maam ya lañ. Loolu lañ gëm, ñu ngi ko nëbbu seen xol. Yahud boo dajee, bu la ko wax ak bu la ko waxut, loolu la gëm. Waaye bis bu ñu ko defee danañ xam ne dëkk ba xam na borom de. Kon wax naa la, Yàlla wax nañu ragal ak yahud yi, te dafa ne ko yaa ayyuhal laziina aamanu idaa laqiitum fi'atan fasbutu. Kon nag benn kuréel la ngoog ci yahud yi, te ñooñu bokk na ci fi ab bi mu tudd. Beneen bi ci tegu, waaye gis nga ko tamit, musrikuuna yi ñoo gën a ragalati. Waaye bala maa ñëw ci ñoom, ñoom la yonentu bi njëkkoon a duma. Keroog ba leen yonentu bi duma ca Badar, ñoom musrikuuna yi, waa Madinatul Munawwara, yahuud ya fa ne Banu Qurayza ak Banu Nadir commencé nag. Yonentu bi ne leen: yaa ma'shara yahuda aslimu qabla an yusibakum mislu ma asaaba Quraysan. Ne leen yéen mbooleem yahuud yi, waay waay waay, jébbalu leen njëkk li jot waa Qurayshin ci toroxtaane. Tey alag naa leen, rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom jaam 70, ña ca des daw, te batoon nañ 1000. Waay waay, Loola tey balaa leen a dal, ñëw leen ngeen jébbalu. Ñu tontu yonent bi ne ko: yaa Muhammad, laa yaqurannaka min nafsika annaka qatalta nafaran min qurayshin kaanu axmaaran laa yacrifuna alqitaala, innaka law qaataltana la arafta anna nahnu nnaasu aw annaka lam talqa mislana. Ñu ne ko waay waay waay, yow yonent bi, bu mu la xor ci sa bakkan, daje gi nga daje kuréel ci Quraysh nga xam ne ay dof la ñu sàggan lañ, tàggatuwuñ ci xeex. Waaw, su ko defee nag léegi bis boo xeex ak ñun da nga xam ne yaa ngi door daje jàmbaar ya, wallahi da nga xam ne mosoo gis ku mel ni ñun. Yàlla ne ko dañuy kàcc, làmmiñ dong lañ xam ñoom yahud yi, waaye xamal leen lii muy alquran ne qul lilladina kafaru sa tuxlabuuna wa tuxsaruuna ila jahannama wa bi'sal mihaad. Ala Imran aya 12, boo demee fekk ko ca. Ne yaa yow yonent bi, waxal xéeféer yi, xéeféer yi foofa nag yahud la ci na mu ne ko bés buñ dajeek yow def na not leen, da nga leen rey, duñ ca xem, dañ leen pang jëmee leen safara, mu nekk seen ab lal, ndaw lal bu bon. Kon loolu moom mooy mbiram yahud yi. Yàlla wax na ci ñoom ba mu jeex ne ay tàppet lañ. Saa yoo dajeek ñoom da ngay yëg ne jëmm lañ yu amut rooxu, waaye dañuy mel ni rek ay bant, fonkali bant yu ñu wéer, booy bamax rek ñu daanu. Kooku xusubun musannada wax na ko, kaanu xusubun musannada, moom rek lañ. Kon yahud yi amuñ solo, te bokk na ci ñi ma la wax nga geer ak ñoom, geer na ak ñoom, jeexal leen takk, ñii mu rey leen Banu Quraysata, Banu Nadir mu dàq leen, ñi génn dëkk ba dem fële ci Asriaat. Mbooleem yahud yi dëkkoon wetu Madinatul Munawwara di def mbooloo bëgg a dal ci kaw yonentu bi ñëpp, Yàlla xalak na leen. Yonentu bi mujj yëkkati drapeau boo xam ne kenn mënu koo daali. Kon benn kuréel la ngoog. Kuréelu ñaareel ba mooy musrikuuna yi. Mu ne ko musrikuuna yi tamit làmmeñ lañ xam, waaye xamuñu fit. Moo tax mu ne ko wakasal xaalu ma al musrikiina fa li annahum kama qulna laa aqidata indahum yalja'uuna ila tahdidi wal waidi. Liñ man daal mooy tëkku la rek, waaye bu dara desul lu xeex rek nga duma leen, mënuñ dara. Laaj leen ko keroog xareb Uhud, Abu Sufyaan jiite leen, booba yéeféer la. Musrikuuna yépp siiwal ne rey nañ yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan ñëw taxaw ne afil qawmi Muhammad, ndax nekk na ci nit ñi Muhammad? Ñetti yoon kenn tontuwu ko. Yonantu bi ne falaa tujibuhu, bu leen ko tontu. Ah, mu laajaan ne afil qawmi Ibnu Abi Quhaafata, ndax nekk na ci nit ñi fi desagum, ñi fi desadi? Ah, Abubakar Siddiq moom la ñuy wax, maanaam doomi Abi Quhaafa, Abdullah Ibnu Abi Quhaafa la tudd. Mu wax ko ñetti yoon, yonantu bi ne bu leen ko tontu. Mu dawalaat ne afil qawmi Ibnul Xataab, doomi Xataab ji di Omar Ibnul Xataab, ndax moom des na ci nit ñi, mi ngi fi? Ñetti yoon. Ah, su ko defee nag mu gestu jëm ci àndandooram ya ne rey nañ Muhammad, Abubakar deena, Omar Ibnu Xataab deena. Omar toog toog mënu ko muñ, ne ko kasabta yaa abdu wallahi qad abqa Allahu laka maa yuxsika. Mu ne ko waay waay, yow doo yow, maanaam Abu Sufyaan di noonab Yàlla bi, wallahi dangay kàcc. Muhammad deewut sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad deewut, Seydina Abubakar deewut, Seydina Omar deewut. Yàlla desal na fi ku la mën a gàccaal, ku la mën a toroxal, ba tey mi ngi fi. Mu xam gàcce na, commencé nag di bàkk xërëmam gu mag naan ali hubal, ali hubal, mooy tekki ne hubal mooy seen xërëm gu mag googu. Mu ne ko yëkkatikul jëm ca kaw, waay waay, kaweel yow hubal, kaweel yow hubal, di way. Yonentu bi ne bu waxee loola, wax leen yéen saxaaba yi ne allahu a'la wa ajal, allahu a'la wa ajal, remplacé na ngeen ko remplacé ali hubal. Ndax yonentu bi ne qulu allahu a'la wa ajal. Abu Sufyaan dégg ko, commencé na lana al uzza wala uzza lakum, ñun de am nañu uzza, ah, te yéen amu leen uzza. Yonentu bi ne wax leen ni allahu mawlaana wala mawlan lakum, Yàlla mooy suñ kilifa te yéen xamu leen kilifa. Abu Sufyaan ne waaw, yawmun bi yawmin, maanaam bis bële ñi ngeen gañe woon ñu ca Badar, tey tey remplacé nañ ko tey ci Uhud. Yonentu bi ne waay waay, wax leen ne leen laa sawaa, maanaam qatlaana fil janna wa qatlaakum fi naar, ñun Rey ci ñun nekk ñu dee ci xare bi aljana lañ jëm, te yéen kuñ rey ci yéen ñi ci dee ñëpp safara lañ jëm. Foofa nag la Abu Sufyaan na noppi. Ci la Abu Sufyaan ne: yaa Omar, waaw, ku ndax dama lay laaj ndax rey nañ Muhammad? Mu ne ko yonantu bi mi ngi lay dégg. Innahu wa innahu la yasmaa kalaamaka. Mu ne ko yonantu bi mi ngi lay dégg de, mi ngi dégg sa kàddu gi. Ci la Abu Sufyaan nag xam ne Omar mi bokkuma ak moom diine, waaye Ibnu Xami Ata mi nga xam ne moo xaañoon yonantu bi, waxoon ne rey na yonantu bi, kàddu Omar laa gën a gëm ci kàddoom, donte maak moom ñoo bokk pas-pas, maak moom ñoo bokk benn armée. Fa qaala: anta asdaqu min ibni Xami Ata. Moom laa gën a gëm ñi ne Ibnu Xam a, ñi ne Ibnu Xami a, moom laa gën a gëm ci sa kàddu gi. Foofa nag ndeysaanam ci yonantu bi ne ku dee ci ñun dem aljana, ku dee ci yéen dem safara. Wax jooju nekk naka jekk dafa naqari Omar Ibnu Abdul Wuddi. Moom mu denc ko ba xaswatul xandax, ñu tuddee xaswatul ahsaab. Yàlla tuddee na ko saar al ahsaab, muy kuréel yi, muy xare mu xare la woon boo xam ne xéeféer yépp ñoo bokk allié def benn dànk ne nañ fekk yonantu bi ca Madina rek dal ci kawam, maasale ko ak i saxaabaam, wax ji jeex. Te booba liñ nekk ci mbooloo ci ay kuréel yu wutee kenn xamut luñ toll. Yonantu bi amul doole jum leen mën a dékkoo. Ba mbir ma sennee mu yëg ko, ci la dagale saxaaba yi di leen diisoo ne guerre bii musrikuuna yi taal jëmee ko ci ñun, jublu ci ne mbooleem kuy xéeféer ci àdduna bi, ku mbooleem ku bokkul ak ñun pas-pas ci àdduna bi rek, nañu ànd ñoom nekk benn dank ñëw dal ci suñ kaw. Lu ci seen xalaat? Ndax Yàllaa ma digal ne naa leen di diisu ci samay mbir, wa shawirhum fil amri la ma Yàlla wax. Jàllale bi ko waxante wa amruhum suura baynahum, lu ci seen xalaat? Benn persan bu ñu tuddee Salmaan al Farisiyu ne ko man de am naa ci xalaat. Xalaat bi mooy ne arab yi fas la ñuy xeexee, nañ fexe daal wërale dëkk bi ak pax, nañ fexe daal ba nga xam ne yaatuwaayu pax mi à peu près dana mat 4 mètres jëm 5 mètres, guddu ñaayu xóotaayu pax mi mat 10 mètres ci wax yi. Su boobaa ñoom bu ñu ñëwee duñ mën a jéggi ak seen fas yi pax mi, su ñu yeewee fas yi tamit duñ ko mën a jéggi ak seeni tànk, bu ñu duggee ci biir duñ mën a génnaat. Ah, lii daal moo ci sama xalaat. Mbooleem saxaaba ya fa nekkoon ñëpp rafetlu xalaatam Salmaanul Farisi yu bile. Yonent bi commencé leen a sax ñaari nit ñu ne 10 meetar te la ñuy gas ba yegg ci wenn doj, mënuñ koo traversé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël pikk ba dóor, étincelle génn. Mu ne genn wàll ga, maanaam boo ko xaajee ñetti xaaj, doj wa ñetteelu xaaj ba génn tot. Mu ne fii ma toog won nañ ma étage su Kaysar ya, ma nga weex mel ni bañu xaj ca xeebaay gaa tax xeeb gi ak weexaay gaa ak ransaloo ba. Mu ne lii may woote dana fa yegg. Mu dóoraat ñaareelu xaaj bi, maanaam boo ko xaajee ñetti xaaj, beneen xaaj ba tamit dem. Mu ne won nañ ma état su Kisra ya, waaye lii may woote dana fa yegg. Mu ne mu dóoraat nag doj wa tasaaroo. Mu ne won nañ ma état su Xiira ya, lii may woote dana fa yegg. Waa xéeféer ya nag, musrikuuna yi di ko ree ne koo xam ne ragal say noon moo tax nga gasam pax di ko wër di woote naan sama diina dana yegg nangam. Keroog la Yàlla wàcci: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Waaye gis nga Yàlla ni muy waxee baat yi rek moo lay daane. Gis nga ba muy wax ba Yàlla joxe nguur, tuuti la wax, bu bàyyi ko ci itaaw, maanaam nguur bu la ko Yàlla namee jox dafay yomba yomba yomb ba mu jaaxal la. Koo mos a gis mu falu rek yaakaarutoon ne dana falu. Xamul kenn ku mos a jot ci réew yaakaaroon ne danga ca jot.
Jamono ja nga xam ne jot nga ca. Dooree ko tey ci Senghor, yaakaaru toon na dana jot ci réewam Sénégal jamono ji ko ko Yàlla di jox. Yàlla ni fekk na mu ne tuutil mulka. Waaye tamit mu jële ko teg ci maanaam président Abdou Diouf, ba ko Yàlla jox réew mi ni mu yombee ci moom, yaakaaru toon na dana ci jot. Demeet président Ablaye Wade ak président Macky Sall demeet, maanaam kenn ku ci ne na la Yàlla joxe réew mi nga jiite ko yomb na lool ba foogoo woon ne danga sa jot. Ba ci lii la la gën a jege tey, xoolal président bi tey ci Amérique, kenn foogutoon ne tey dana ren dana gañe tabaarakallaahu élection yi ba jiite réew ma, mu yomb lool tabaarakallaahu. Pexe mi nga xam ne mi ngi ko doon defar Trump, nu mu def rek moom daanu, fay nañu konteel ko mu daanu, mu fayaat ñu konte ko ñetti yoon, fu mu dem rek ñàkk na xaalisam, ñàkk maanaam boole ko am defet. Yàlla bu lay jox réew dafay yomb lool, day mel ni diggante tàllal ak jël. Moo tax mu jël baatam tuutil mulka man tasaaw. Waaye cëy buy nangu réew ma, xoolal na mu koy waxe, wa tansiixu la wax. Moom Yàlla dafa koy buddi, dafa koy xëcc. Su boobaa pexe yoo def yoo jàpp ne moo lay dëgëral sa réew ma rek, pexe yooya muy mujj daane la. Xool ko ci Yahya Jammeh, xool ko ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Pexe mi nga xam ne sax moo la daane, yow yaa koy far nas te doo ko yëg. Ndeketoo li nga doon pexe jublu ca daane keneen, lépp ci sa kaw lay màbbu daane la. Kon nguur bu ko Yàlla xasee jeexal daal, gëmal Yàlla, nga takk say bagaas te doyloo ko. Loo ca def ci ay pexe, gàcce rek la lay jural, waaye li nga bëgg du xam mukk. Loolu baatab tan feexo ji Yàlla wax moo ko waral. Maa koy buddi, maa koy xëcc. Kenn pexe moo def rek, man Yàlla ma màbb ko, doo ca man dara. Moo tax noonu la ko waxee: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u. Su ko defee nag aaya ja wàcc la Yonent ba waxoon yëpp, tabaarakallaahu, dëggu na. Ñu ñëw dawal seeni fas, fekk kàmb ya mënuñoo tëb. Ñaar ñoo mosa ñoo jéggi pax ma. Kenn ki dafa dem ba ci biir, surax ci biir, wax ne su ngeen ma ku ma génnee yéen jullit ñi, ma jox la junney gëléem. Ñi bàyyi ko fa ba mujj dee fa. Keneen ki traversé pax meeg fasam wa mooy Omar Ibnu Abdul Wuddi. Jàmbaar la woon joo xam ne boole koog ñaaw làmmeñ, boole koog am fit. Ci jamonoom sax jigéeni yaaram yi, ku ci sa doom di jooy, boo koy nax danga koy wax ne ko noppil, Omar Ibnu Abdul Wuddi ngi ñëw. Su ko defee rek xale ba sax noppi. Ñépp a ko ragaloon, mag ñeeg jigéen ñeeg, ba xale yi nga xam ne sax xamuñ ko ragal nañ ko. Ku ci nax sa doom ne ko mi ngi ñëw. Mu koom rek jamono ji da nga dégg suñ olof, suñ mbokki olof yi, ku ci nax sa doom ne ko noppil, boo noppiwut jinne gi ñëw fëkk la de, noppil, boo noppiwut nangam ak nangam ñëw jàpp la de. Booba tamit ci jamonoom moom jàmbaar ji noonu la meloon. Yàlla dogal nag natt ko mu jéggeeg fasam wa ñëw ci saxaaba yi ne yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dama miin kàddu gooy wax te mu métti ma. Kàddu ga mu ne ko mooy lan? Mu ne ko yaa wax ne ku dee ci ñun dem safara, ku dee ci yéen dem aljana. D'accord na na kenn ci yéen kon ka ñëw gaawee ma léegi ray ma ma dem safara, mbaa man ma ray ko mu dem aljana. Ñépp noppi, ñépp a ko ragaloon. Saxaaba yi kenn saqatu. Ali Ibnu Abi Talib jug ne dafa koy song. Booba tabaarakallaahu mi ngi ci 21 at la am, nekk xale. Ne fu mën a jaar dana ko jug songi. Yonent bi ne ko Omar la tee ngaa toog? Mu ne ko damay dem man, bu dee Omar maay Aliyu. Yonent bi xam ne pexe jeex na, mu jël kaalaam nga solal ko ko, jàllar bi ko, fóon ko, fóon lexam ya, fóon diggante ñaari bëtam ya, daa di ñaan ñaanam ji ne allahumma innaka axasta minni hamsata yawma uhudin fala taquf minni aliyan hadha al yawm. Yow Yàlla, yaa ma rayaloon Hamsata ca Uhud, muy sama baay tëx, Aliyu mi presque laa defe, waaye bu ma ko rayal tey ci bis bi di xaswatul xandax. Yonent bi di ñaan di ñaan ba pare ne ko demal. Waaye nag.
Omar Ibnu Abdul Wudd gis ko muy xale bu tuuti, mu ne ko: "Waaw yow, man anta yaa fata, yow yaay kan?" Mu ne ko: "Maay Aliyu." Mu ne ko: "Ah, yow sa nit ñi dañ laa xeeb, yaay ki ba tax ñu yónni la ci man. Xanaa amuñ ku la gën a rëy nekkul fa, moom laa bëgg mu génn." Mu ne ko: "Man maa fa gën a ñàkk solo rek, te yow mii da ngaa jàpp ne yaay ki gën a am solo ci seen armée ba. Su boobaa nag kon ki gën a ñàkk solo ci suñu armée bi rek moo la war a rey, moo war a jëflante ak yow." Mu ne ko: "Waaw, kon baax na." Mu ne ko: "Yow yaay Aliyu, nga ne doomi kan?" Mu ne ko: Abi Talib. Mu ne ko: "Dellul ci làng ga, sa baay sama xarit la woon, rus naa dajeeg moom àllaaxira ne ko maa rey sa doom ji." Mu ne ko: "Waay waay, man boo ma rusee rey ngir sama baay, man rusuma laa rey ngir alal la. Waaye bala maa xeex ak yow dinaa la woo ci jat bi ci njëkk. Dama bëgg nga tudd baatu seede bi, seedeel na Yàlla kenn la, yonentu Yàlla Muhammad mii Yàllaa ko yónni." Mu ne ko: "Déedéet, loolu man gëwma ko. Su ma ko gëmoon du ma yefal sama fas wi bay ñëw pour xeex ak yéen." Mu ne ko: "Ñaareel bi, boo ko mënul nga joxe galak." Mu ne ko: "Man du ma yëkkati sama alal di ko jox sama moromum góor." Mu ne ko: "Ñetteel ba kon mooy nga bañ a xeexateeg yonent bi, bañ a dimbale kuy xeex ak moom, signé ak moom pacte ñu bàyyi la nga dem." Mu ne ko: "Loolu mënuma ko. Su ma ko defoon, waxuma la yow mu xeebu mii, mais ñi gën a xeebu ci nit ñi sax dañ ma xeeb. Yow daal xob kas nga génn tey, ma yóbbu la léegi aljana, baa nga yóbbu ma léegi safara." Ci lañ léewoo nag, tabaarakallaahu, ci gàttal, Aliyu wan ko biddiwu bëccëg, rey ko rey gu gaaw. Yonentu bi kontaan keroog, saxaaba yi kontaan, sar xolle kontaan. Waaye li ma ci amal solo ba tax ma nettali la xisa bi rek mooy gis nga musrikuuna yéeg seen armée bu rëy ba, musrikuuna yéeg seen ngànnaay yu bëri ya, ndeketoo amuñu solo. Gis nga ko, fuñ mos a dajeeg yonentu bi rek, yonentu bi duma leen, duma na leen ca Badar, duma na leen ci mujj ak Uhud, duma na leen tamit ci yeneeni guerre yi mu dajeeg ñoom ñépp, ak liñ koy ëpp ëpp ngànnaay, ak liñ koy ëpp ëpp ay soldaar, waaye dara, fuñ dajee rek mu duma leen. Loolu ma wax la ci musrikuuna yi, walaabal na tamit ci nasaraan yi, amuñu fit. Fu ñu mës a dajeeg yonentu bi rek mu duma leen. Loolu Yàlla defal na ko ko. Kon fi atan jim ko waxoon nag, izaa laqiitum lazina, maanaam saxfan ca laaya ju njëkk ja, fii mu ne ko izaa laqiitum fi atan fasbutu. Yooyu yëpp bu ngeen ngànnaayoo ñeent yi, ku ngeen dajee man ko. Yonent bi nag avant muy génn àdduna wax na ne nag mbir mi ni mu tàmbalee du ko continuer. Cay mu jot jamono ngi ñëw, ku leen songu duma leen, yéen jullit ñi. Benn saxaaba ne ko: "Xanaa dafay fekk ñi néew?" Mu ne: "Da ngeen bëri lool, waaye da ngeen di nekk bëri gu am solo. Da ngeen di nekk mel ni ay mbuubit rek mu nekk ci yol, fu ko ndox mi jëmale jëmale ko fa." Ñu ne ko, mu ne ko: "Lu ñuy taxa nekk ñu ñàkkee solo noonu?" Mu ne: "Ñaari yëf rek la, mooy bëgg àdduna ak sib dee." Te léegi jullit boo fi gis, bu ko Yàlla dimbaliwul, moo la gën a bëgg àdduna, moo la gën a bañ dee. Ku dee rek mu ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu rek ngay dégg, bëgg fee nekk rek. Moo tax mu ne yuusikul umamu an tadaa alaykum kama tadaa al aklatu ila qasaatiha. Yonentooy wax. Fa qaala qaa'ilun: wa min qillatin nahnu yawma idin? Qaala: bal antum yawma idin kathirun, walakinnakum xusaaun ka xusaa'i sayli, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum al mahabata, min suduri aduwwikum al mahabata minkum, wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum wahna. Fa qaala qaa'ilun: ya rasulallah, wa mal wahnu? Qaala: xubbu dunya wa karahiyatul mawti. Seeti ko ci imaam Ahmad, Abu Daawud, doonte la danga ca fekk ay alfaas yu wuutee ci waxin yi, ndax riwaayaat yi, ar riwaayaatu taxtalifu, waaye moom tëgginu hadis bi moom nii la demee, baat yi ci ne moo ëpp. Boo demee ci beneen riwaaya tamit baat yi ci newut. Loolu kon yegg nañ ci jullit ñi niñ bëree ak niñ bërilee.
Bu fekkoon ne tey gëmuñu woon dund boole ko sib dee, kenn duñu yàpp. Ndax jullit ñi rek actuellement àdduna bi 7 milliards yu tege ci ne, jullit ñi rek presque mat nañ 2 milliards, mat nañu 2 milliards presque. Kon ñoo gën a bëri. Amul benn kuréel boo mën a lim ci àdduna bi par xaaj bu mat 2 milliards presque ni ko jullit ñi matee. Soo jëlee nasaraan yi matuñ ko ak seeni kuréel, boo jëlee yahood yi matuñ ko ak seeni kuréel, boo jëlee protestant yi matuñ ko ak seeni kuréel, boo jëlee bouddhiste yi matuñ ko ak seeni kuréel, boo jëlee ñi gëmul dara tamit gëmu maanaam matuñ ko ak seeni kuréel. Kon ñoo gën a bëri, waaye en même temps ñoo gën a bëri de, ndax ñun la Yàlla dogal ñu am pétrole. Réewu jullit ñi ngay fekk pétrole bi, ñu dul jullit di xeex ak ñun, di ñu nax, di sàcc suñ pétrole bi, di ko tibb dem di ko jaayi. Bu paree mbir mi tamit ñëwaat ci suñ kaw, ñu mujj fay ko. Waaye tamit kon ñoo gën a bëri, ñoo gën a bëri le. Waaye tamit ñetteel bi, ñoo gën a bëri le xam-xam. Niñ gën a bëri lee am am lañ gën a bëri lee xam-xam. Ñun rek la Yàlla jagleel ñu am téere boo xam ne xibaaru woy njëkk ak ñu mujj ñi ba jël suñu losuma ci aljana ma nga fa, ba nit doxagul nit, ba nit nit di duggee aljana, loolu lépp ak ña mujjee safara, lépp mi ngi ci suñu téere bi. Boobu téere ñun rek ko am. Waaye ñoo gën leader. Ku la gën leader nag, bu joxee noppam leaderam rek mën a dem. Amul kenn menn mbooloo muñ topp ko xam kilifa bu day ni Sayyiduna Muhammad. Ñun rek ko am, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye heureusement ñeenti njëriñ yi ñaam yëpp njëriñoo wuñ ko tey ci suñu mujj ak jamono ji. Ñoo gën a torox tey ci ji jamono. Ñu lañ gën a yàq, ñu lañ gën a tappaas. Wax ju bon ju ne ñu ngi koy teg ci kaw jullit ñi, waaye amuñu fullaay man koo faj. Jullit ñi la ñuy jël tuddee leen ay terroriste, maanaam jullit ñi la ñuy jël tuddee leen ay jihadiste, jullit ñi la ñuy jël tuddee leen baat ba gën a ñaaw, waaye dara amuñu fullaay mën a jug faj loola. Ci ña leen koy tuddee kat, ñi jullit ñee leen ëpp fuuf, jullit ñee leen ëppale fuuf, waaye wan nañ doxadi nañ ci seen kanam ba mel ni ñooñu leen ëpp, ñoo leen ëppale. Yonentoo ko waxoon, mu ne Yàlla dana nocc ci dënni seeni noon ak wegeel. Sab noon nag bu la wegatul yàpp la, suñ noon yi dañoo yàpp. Mu ne Yàlla soppi tamit ci seen xol yéen jullit ñi ak doxadi. Saxaba, benn saxaba ne ko lan mooy waxnu, luy doxadi? Mu ne ko du dara, mooy bëgg àdduna rek ak sib dee. Seen mujj ak jamono noonu ngeen di mel. Moo tax yéenay gën a torox, yéenay gën a bëri, mais du ngeen xam solo. Da ngeen di mel ni mbuubit mu nekk ci yool rek. Yàlla ji buy taw, mbuubit mi yëpp bu waame wi ñëwee yóbbu ko. Su boobaa jullit ñi dañuy nekk mbuubit, ku ñëw yóbbu xale leen. Ñi nekk ñoo xam ne dañuy toppe ci gannaaw nit ñi ci koom-koom, topp nit, topp ñañ xam ne ñu ngi leen topp maanaam ci gannaaw seeni noon ci xalaat, ñoo leen di xalaatal, ñuy topp seeni xalaat, mel ni seen téere bi fàtte nañ ko. Waaye tamit ngeen topp ci gannaaw ñeneen ñi ngir ak poñetam àdduna. Wallahi xoolal lii rek, mi ngi mel ni tay la wàcc. Lii ma wax, réewam jullit moo jël, boo ko càmbaree fekk ko ci fa mu gën a kawee ci Arabie Saoudi ba fi gën a suufe ci réewu jullit ñi, boo leen fekk fa lii. Waaye wallahi teraanga ji Yàlla may Màkka, jox ko réewi arab yi, wàccee ko ci jullit, wàccee ko ci ñeneen ñi, mu wàcc ba ci jullit ñi. Billaahi buñ ko gëmoon, ànd ko, ànd ca, xamul lu dul man. Kon ñëppay topp suñ gannaaw, waaye kenn du nekk suñ kanam bi ñu fonto. Waaye tey heureusement bëgg nañ dund, sib nañ dee, ñàkk fayda. Ba tey ñañu waroon a topp ñoo mujj ñun ñu topp leen, di yambar yambar yi ci seeni gannaaw. Kon loolu lépp tabaarakallaahu lu doy doy waar la, métti na lool, lu doy doy waar la ba moom la ca nekk yëpp sax kenn mënu koo wax ngir ak métti. Kon jullit bi foog mu am fit, jullit bi foog mu gëm boppam su mu bëggee dem mën a dugg ci rijaalun sadaqu maa ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Waaye ànd ak loolu lépp wa ma baddalu tabdila. Kon loolu am na ci solo lool. Bu ci loolu amul rek, fiñ bëgg a yegg duñ fa yegg ba yowmal xiyaam. Coow li mooy bëri rek, waaye duñ am benn résultat. Te loola kenn ku ci nekk teg na ci sa bët. Gis nga ko Gàddaay mu nekk am màgget ne man xawma ngànta, xam naa xalal. Dafa départ dem dem di dem di dem, gaa yi dabe ko, muy jël xareel, mu jël maanaam di leen fett ba deseetul dara. Waaye gis nga ko ba Yàlla may ko lam ko ca may, te yàgg nañ koo wax ci tafsir bi. Waaye tamit ab jullit, tabaarakallaahu, su bëggee lim bëgg mu man koo am, mooy day mel ni Anas Ibnu Nadir bi nga xam ne foo noonu na xet ak aljana te fekk na sax booba di agut. Loolu tamit, tabaarakallaahu, mooy ki nga xam ne moom Buxaari yu indi na ay waxam, tuddee nañ ko ko, te moom fekkee wutoon xare Badar ànd ak yonent bi. Waaye fa kabbara alayhi fa qaala: awwalu mashhadin shahidahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xibtu anhu. Mu métti ko lool, mu ne première guerre bi yonent bi guerre, man fekkee wuma ko, man torox naa. La in araani llahu mashhadan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma baad la yariyanna allahu ma asna'u. Billaahi, bu ma Yàlla bàyyee fii ba beneen guerre ñëw, ñëpp danañ xam na ma manee. Gis nga ko kon kooku, gis nga ko ca déwén sa rek xaret Uhud ñëw, fa la ko Saad ibnu Malik dabaale ko: Yow yaa Omar, ay na nangam rek. Mu ne moom qaala: waahan la riixul janna ajiduha duna uhudin. Mu ne man de li ma métti mooy maa ngi foo danaa foon xet ak aljana te fekk xegg gu ma sax Uhud ngir bëggoon a xeex. Mu xeex ak waa jooju Omar, ba ñu xeexee mu rey ko, mu dee te fekk demagul xare Uhud. Kon fa qaatala hatta qutila fa wajada fi jasadihi, ñu fekk ci yaramam wa lu ëpp 80 jam-jam ak ay dëbbu dëbbu, ndeysaanam mu door a génn àdduna. Kon kii moom aaya ji Yàlla wàcce ci moom: rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir. Kooku mooy Anas Ibnu Nadir, nga xam ne dafa tardé woon xare Badar, waaye xare Uhud fekk ko ci mu ngànnaayu, xeggagut sax, benn xéeféer traversé ko, mu xeex ak moom di Saad Ibnu Malik, kooka mujj ko rey ko, mu mujj dee. Kon pas-pas boobu mu am, bu ko jullit ñëpp amoon rek, fu bëgg a yegg dana fa yegg. Wala ñu góorgóorlu ba mel ne Amaara mi nga xam ne maanaam Ummu Amaara muy yaay Amaara ibnu Yaasir mi nga xam ne ànd naa yonent bi ci aljana, te yonent bi moo ko wax, jël bakkanam joxe ko sacrifice wu ndeysaanam ba nga xamee ne nii ñu ngi saboté l'islam ak la ca xaju ba la ko ca dal dal ko ca, ba yonent bi di leen ñaan ne: rahimakumullah ahlal bayti, barakallah fiikum ahlal bayti. Ñooñu banaan allahumma ij'alhum rufaqaa'i fil janna, Yàlla nga def maanaam waa kër Yaasir ak mbooloo mi yépp nekk samay àndandoor ëllëg ci aljana. Ñu leen ko may lépp mooy dëggu, sopp yonent bi, bañ a daw, wala ñu mel ni maanaam loolu. Kon buñ ko defee rek, fuñ bëgg a yegg danañ fa yegg. Kon nag demal nga seeti guerre ba Amérique bi mu jëlee dëkk dal ci kaw Iraq, ci dëkk bu ñu tuddee Fallujah. Ñoo ñëpp américains yi songu nañ leen, mënuluñ leen tus. Lu leen ko may fas bu tooja Yàlla waxoon rek moo tax moo leen may loola. Kon nag secret guerre daal ndimbal la, mooy bañ a daw. Waaye ku daw moom mënu ku dal ci yow dana la mën a duma. Kon nag nañu am ak njàmbaar gi mel ni nit yi Taaluuta ya ak Jaaluuta bañ dajee. Taaluuta ya dañoo waxoon ñoo gën a néew, ñu ne daal wala maa barasu li Jaaluuta wa junuudihi, luñ ca teg qaalu rabbana afrigh alayna sabran wa sabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafirina. Ñoo mujj gañe leen. Waaye nañ mel ni tamit ba Yàlla ne wa kam min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kasirun fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Loolu tamit nañ ko ci bàyyi xel fa muy daanee wax ji rek: wa ma kaana qawluhum illa an qaalu rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirina. Waaye nañ mel ni saxaaba yonent bañ leen waxee ne Abu Sufyaan ak mbooloo xam ma ña ngi leen di xaar, duñ wax bañ na ko, bañ leen wax ñu ne inna naasa qad jama'u lakum, ñu ne fa axsawhum fa zaadahum imaanan, lu ca teg wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil, lu ca tegu fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum suun wattaba'u ridwaanallahi wallahu du fadlin aziim. Kon ab jullit dafa war a jël lii lépp.